السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم. رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. زين فؤادي ولساني يا جميل بزينة القرآن واجعلني نبيل، واجعل كلامي ومرشدا وفكرتي نور أرشدا. إخوة الكرام، نحييكم بأزكى التحية وأطيبها، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yu tedd yi, ginnaaw bu nu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam bu tedd ba ak ñoñam ya ak saxaabaam yu kawe ya ak mboolem ku jaar ci seenu yoon di leen xeeñtu ba bis penc di taxaw, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd boobu nga xam ne moom la ñu lislaam jàngal te ñu tudd ko léegi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy sayyidul ayyaam. Ñu am mbégte lool ci teewaat fi, ci ni ñu ko baaxoo di defee ci ayu bis gu nekk. Su waxtu wi jotee ci bis bi, kenn ci mbokk yi ñëw taxaw fi ngir fàttalante ak nafaraat benn tomb ci tomb yi nga xam ne dafa soxal sunu dund. Ñuy juutal ci nuyoo beeg ziyaar bi alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu Borom sàmm ko, dëgëral ko te aar ko, yàggal ko fi lool ba mu mottali yéene yi nga xam ne am na ko yéene liggéeyal lislaam yépp te ñu ànd ko ak moom. Naka noonu it di ñaanal mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te njaboot nekk ci seen ginnaaw. Ginnaaw loolu, sunu taxawaayu tey, ci niñ ko xamee te miine ko ci waxtu wi, ñoo ngi ñëw ci benn tomb boo xam ne moom la ñu bëgg a nafar, fàttalante ci, ngir waxi sunu Boroom: "Wa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin." Tomb boobu nag mooy almasuliyatu, mooy responsabilité, mooy almasuliya. Buñ ko waxee moo di warteef wi nga xam ne si ne, warteef wi nga xam ne gàllu na ci jëmm ju mu mën a doon, ci mbir mu mën a nekk, nga xam ne jeexintalug mbir moom mbaalu ci aju lépp, moom mooy ki nga xam ne moom lañ koy laaj fii ci àddina, ci digganteem ak ña ko ko gàlloon, waaye ëllëg ci àllaaxira digganteem ak boroomam bi nga xam ne moom da koo gàddu te mu di ko gis, te mu gàddu ko ngir moom. Loolu mooy almasuliya. Masuliya nag, gàddu gu ko gàddu nit di gàddu jiitu na àddina, ca azal la woon, ca aalamul arwaax la nit gàddu woon responsabilité laata ñuy ñëw fii ci àddina. Sunu Boroom wax na ne: "Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha Wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Responsabilité saytu suuf ak toppatoo ko ba mu jaar aw yoon ci dund gi ñu fi war a dund, responsabilité boobu bu rëy la boo xam ne gaaral naa ko asamaan ak suuf ak mbindeef yépp ak montagne yi, waaye dañ koo gàntu ndax yëg ne diis na ci ñoom ngir ñu yanu ko. Waaye ki ko yanu mooy nit, moo yanu responsabilité boobu. Kon nit fa mu jëkk a gàddoo responsabilité mooy ci kanam boroomam laata ñuy ñëw la ko ñëpp gàddu woon nangu ko. Bi ñu ñëwee fii ci suuf nag, ci la ñu baree bari ci nit ñi dellu ginnaaw, def taraajo ci seen masuliya boobu nga xam ne moom lañ gàddu woon ci kanam seen boroom, bàyyi ko ci seen ginnaaw li ginnaaw. Ngir lan? Lu waral ñu bari wàcc seen responsabilité boobu, nanguwuñ koo téye, nanguwuñ koo jëfe? Ñaar rekk la, mooy bëgg topp seen bànneexu bakkan ngir bëgg a dund, wala ragal dee. Ñaar yooyu rekk a tax nit bàyyi responsabilité am, ñàkk koo gàddu, mooy bëgg a dund, shahawaatu dunya ak lazzaatiha ak zuxrufaatiha. Loolee la nit yittewoo, yittewoo goo xam ne moo waral ñaare muy wàcc responsabilité am mbaa mu ragal a dee. Te yii ay mbir la yoo xam ne si ne moo ngelawayam amul sax, amulu mucc, lu gàtt la. Kon warul tax nit wàcc responsabilité bi mu gàddu woon ci kanam boroomam ak ci kanam mbindeefam, mbokki mbindeef yi nga xam ne ñoom lay dundandool ci suuf. Te bàyyi ko it ak topp àddina mi ak ragal dee, loolu du ko jural lu dul merum borom bi tabaraka wa taala rek la koy jural akum sànjaam, loolu rek la ciy jële. Te it du tax mu fegal ko dee. Ñàkk a jël sa responsabilité ngir bëgg a dund, ragal dee, du tax mu fegal la dee. Donte bànneexu àddina ak rafet-rafet yi nga xam moom la àddinay wane, su ca jotee it, moom dee moom du tax mu fekk ko. Donte lee bu ca jotee it du yàgg. Ndax nit ki moom lu ak dundam yàgg yàgg yàgg, faw bis dana ñëw dee gaar ko. Fokk moom dee mënul ñàkk. Kon warul a tax nit wàcc ay responsabilité am ngir ragal a dee. Shaacir ba dafa waxoon ne: "Wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi, tanawwaat al amwaatu wal mawtu waaxidu." Ku faatuwul, ku deewul ci jaasi, dee ci leneen. Xeeti dee yi ñoo wuute rek, waaye dee genn la, dee ñaari yoon amut. Loolu moo tax ñu njëkk ñi ñoom dañoo boole woon ci seen jom, mooy du ñu toog topp àddina ak noflaay ba dee fekk leen fa. Dañoo gëmoon ne nit dafa war di yëngu, di ne ci waar wi ba dee fekk ko ca, waaye nit du toog di xaar dee, rawatina jàmbaar du toog di xaar dee. Li am solo nag, waar wi muy yëngu ngir fekk dee fekk ko ca, na xool ba xam lu Yàlla gërëm la wala déet. Na xool ba xam loolu lu Yàlla ko yonentam gërëm la, waaye buñ ko gërëmee rek na cay nekk ba dee fekk ko fa. Ku mu mën a doon ci ñi weesu, lu ak dundam yàgg-yàgg, donte 100 at la mbaa lu ko ëpp, dee ñëw na gaar ko, dog aw yoonam, mu jeexal. Histoire a des di ñu nettali siiraam, doxinam ci kaw suuf. Benn mu nekk tems mbaa mu nekk sojaa, benn muy ab yaafus boo xam ne moom de ay responsabilité am da koo dégagé woon, wàcc ko fële, waaye du tere histoire di nettali mooy kan. Mbaa muy doon koo xam ne si ne dundam yépp taxaw ci jël ay responsabilité am ci digganteem ak boromam, ci digganteem ak xeet wi, ci la nekkoon, waaye terewul moom mu fan wa gudd na mbaa mu gàtt, bi faatu ñëwee gaar na ko, waaye terewul taarix des di wane mooy kan. Kon nit noonu la war a jàppe ne responsabilité noonu la demee.
Responsabilité nag dafa am ay xaaj, am ay xeet, waaye am ay niveau yu rawante. Te loolu lépp mi ngi dellu di aju it ci kenn ku nekk kemtalaayal li mu yilif, kilifteefam ak occupation am ci société bi, noona la responsabilité am di toll, noona la responsabilité am di toll. Responsabilité am na fardiya, am na jamaaiya, individuel ak responsabilité boo xam ne collectif la. Responsabilité boo xam ne ci nit ku nekk, responsabilité boobu ci moom la tënku, ci moom la aju, bokku ko kenn. Mooy ki nga xam ne moom lañ koy laaj ci digganteem ak société bi, waaye digganteem ak borom moom la ko boromam di laaj. Am nag yoo xam ne si ne ñëpp a ko bokk, ñëpp la ko Yàlla borom bi tabaaraka wa taala di laaj ëllëg. Bu dee ci société bi it, ñëpp dañuy bokk di ko laaj seen bopp. Responsabilité bi njëkk ci fardiya, nga xam ne individuel la, mooy responsabilité bi gàllu ci nit ki ci boppam. Nit ki, responsabilité bi njëkk ci moom mooy ci kawam la aju, mooy jëmmam ji. Nit ki responsable la ci sàmm jëmmam ji, waru koo sànq, waru koo lor, wërta alak boppam, warul def lenn loo xam ne day yàq sax am xelam, mbaa muy yàq lenn ci ay cëram, mbaa muy xaru, mbaa mu di ko dugal ci genn alkande. Ndax moom ci boppam moomul boppam ba ne sama jëmm lu ma neex laa ciy def. Déedéet, nit moomul boppam ba ne lu ko neex lay def ci jëmmam. Dafay am ñu ko soxla, am njaboot, am ñeneen ñoo xam ne daa am lu gàllu ci ñoom, ci moom jëm ci ñoom. Kon mënul sànq jëmmam, bu boobaa day rate loolu mu war a def ci moom, te ñoom dañoo am xàq ci moom. Kon war na mu xam moom lan moo war ci jëmmam ji, waaye lan moo war ci digganteem ak ñi muy dundal. Kon moo tax nit mënul moom boppam ba su ko neexee jëfandikoo léegi lu ko lor, loo xam ne kenn duutu ko jariñoo, wala aw dundam day jeex, te fekk ci loxol boppam la jóge. Loolu nit loolu sañu ko. Moo tax dafa war a sàmm responsabilité ci nit, mu sàmm jëmmam. Borom bi nee na: wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Bu leen jël seen jëmm di ko ñoox, di ko sóob ci alkande. Lu ngeen di dugg, xool leen lum, xool leen lumu, ndax lu leen di mën a alak la, lu leen di mën a lor la. Nit du jël boppam di ko sóob ci loo xam ne lu koy indil alkande la. Kon moo tax nit responsabilité ci moom mu sàmm jëmmam, te it mu sàmm kafaat yi ko Yàlla jox, mu man cee def loo xam ne dañ ko war a jariñoo. Loolu da ko war a sàmm, muy am xelam, warta jëfandikoo lu koy yàq, ay cëram warta jëfandikoo lu koy làggal. Loolu lépp ngir lan? Ak xéewal la ko ko borom bi xéewalee, mu war koo jëfandikoo, te borom bi da ko koy laaj. Summa la tusalunna yawma isin anin naim. Borom bi nee na xéewal gi ma leen xéewale woon, dafa am xéewal goo xam nit ki day dellu ci moom, am xéewal goo xam ne day jóge ci nit, ci moom jëm ci nit ñi. Gii dellu ci moom mooy jëm boppam ji, xelam mi, loxoom yi, bëtam yi, tànkam yi. Xéewal la, ndax am nañu ko amut, am nañu ko amut. Kon yow mi ko Yàlla jox, joxu la ko ngir nga sànk ko wala nga sàggane ko ba dellu jot nga dellu. Déedéet, dafa am loo ci war a def. Borom bi day laaj loolu. Kon responsabilité ci moom mu sàmm jëmmam ba dara du ci mucc. Bu waree wér mu wér, bu waree faju mu faju. Du jël boppam daal di ko ñuux ci lenn loo xam ne si ne alkande la koy jural. Lu muy dugg lu nekk mu xam ko, ndax borom bi dafa wax ne: wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Lu bu leen taxaw wala ngeen wax mbaa ngeen romb lenn loo xam ne si ne xamu leen ko xam gu wér ci seen digganteeg seen borom, waaye seen digganteeg ñi leen koy dénk. Ndax kat seen nopp yi, seen bët yi, seen xel mi, lu mu ci mën a doon ak yeneen yim tuddul, ëllëg da ngeen taxaw ci kanam borom bi, mu réglé ko benn par benn ba xam nan ngeen ko jëfandikoo woon, li ngeen ci doon def lan la ak lu taxoon. Bu boobu jàllee, ci responsabilité yi bokk na ci ba ca topp mooy fameem, ñi ko xam ne si ne ñoom la ko Yàlla booleel, mu am kilifteef ci ñoom. Loolu dafa am responsabilité ci ñoom, war leen a taxaw bu baax a baax ngir ba leen xel. Ñooñu nag buñ ko waxee, bokk na ci soxna Doom ak i waajuram. Ay waajuram ñoom moom, ñoom ñoo amee responsabilité ci moom, waaye dañuy dem di dox di dox ba ñu toll ci marxala, étape boo xam ne responsabilité day wëlbatiku, moom mooy yore responsabilité bi. Kon ñooñu ñoo composé ñi nga xam ne si ne ñoom dañ koo génn, waaye nag seen responsabilité dañ ko koy gàll, dañ ko koy gàll. Loolu lépp ci xikma ak borom bi la ngir régler kaw suuf, ñu jox dox ci fawda ba ñu am pëccëxoo. Borom bi su ko neexoon mu bind mbindeef yépp ci aanin waaxid sinnin waaxid, fi aanin waaxid wa sinnin waaxid, ñëpp mu bindandoo leen, ñu tollooy at ñëwandoo. Waaye kon bu boobaa fawda day am, kilifteef du mën a am, ndax bu ñëpp maasee bu muy tuut nit kenn taxaw ngir war a régler keneen ca la mu war a def wala la mu bàyyi day xaw a jafe. Waaye yëf yi day dox bi tadarruj, ndànk-ndànk. Nit ku nekk da ngay ñëw fekk fi ay waajur, waajur yooyu dañoo ñëw fekk fi ay waajur. Yow nga dem bu jëmi jamono nga wit am ñeneen ñoo xam ne dañuy bàyyi ko ci yow. Kon loolu moo tax ñooñu nag ña ca jiitu mooy say soxna, say doom, say waajur. Bokk na ci responsabilité ya dëkkal leen, fexe ba ñu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon responsabilité bi nga xam ne si ne mooy moom la ñu toll, mooy nit ki responsabilité am bi ko war ci ñi ko wër, muy këram di fameem.
Ci ñooñu ma tudd, doomam, soxnaam, ay waajuram. Bokk na ci la ci jiitu, ginnaaw ba Yàlla sababe ak seenu ñëw, seenu nekk ci àddina ci moom, jaare ko ci moom, moo leen war a dëkkal, moo leen war a dundal, war nay def kem kàttanam ngir loolu am, di leen woddu, di leen faj bu ñu wéradee, yar leen seenub yar ngir ñu mën a dund ci société bi, dund boo xam ne seen bu amal nit ñi njariñ lay doon. Loola ci moom la tàmbulee, moom la war, moo leen war a yar, moo leen war a jàngal ngir ñu xam dañ ci ak réer, ba xam seen digganteeg seen boroom, waaye seen digganteeg àddina. Yii moom daf ko war, moom nit ki. Moo tax koo xam ne lott na ci yii, du jaadu ci moom mu am soxna, ndax yii ay responsabilité yoo xam ne si ne daf ko war. Te mbirum denc du mbirum ak mat, waaye mbirum ak man la. Xaddiya la boo xam ne si ne ci man la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Yaa ma'shara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, wa man lam yastati fa alayhi sawmu fa innahu lahu wija." Kon istitaa la wax. Koo xam ne ci yéen waxambaane yi, jeunesse bi, toll ci war a am soxna, ku ko Yàlla may mu am capacité man ko, na denc. Man la wax, waxul ak mat. Man googu nag yi ma tudd day dugg ci biir, ndax nit koo xam ne Yàlla dafay sabab ak ñëwam ci yow, mu ñëw ci kaw suuf si ba noppi nekk fi victime, jaaduwut. Te loolu moo taxit li ma wax léegi ci ginnaaw, Yàlla bi muy bind, bindandoowut ñëpp, waaye daf koy jaar ci ay darajaat ngir ñooñu nga war leen a taxaw ba ba ñuy mën a taxawu seen bopp. Ñi la doon taxawu it, buñ demee ba mën a ñoo taxawu seen bopp, nga wëlbatikuwaat di leen taxawu. Kon yooyu munta ñàkk. Nekkul ne kon nit ki dafay nekk koo xam ne nekk ci société, amul sax lum añe ba amul lum reere, ñu lijjanti wala taqale denceel ko soxna, bàyyi koog moom. Kon yeneen da cay juddoowaat yoo xam ne si ne loraange yëpp day delluwaat ci kawam. Kon ak man da cee bokk. Ginnaaw bu responsabilité bi nga xam ne si ne nit ki fardiya la, nga xam ne individuel bu nekk daf ko war, bi ci jiitu wax naa ko ci boppam, bi ci topp mooy famille, waaye bi ci topp nag bu day génn kër gi, dem na ba ci kilifa quartier bi, muy chef de quartier bi, wala kilifa dëkk bi, muy chef de village bi. Kooku dafa am ay responsabilités yoo xam ne si ne ci digganteem ak nit ñi nga xam ne si ne ñoo ko tànn, moom lañ koy delloo lu mën a xew, ñu di ko ko laaj. Bo digganteem ak boromam bi nga xam ne biñ ko tànnee yi delloowu ko ngir wane ne mënuma ko, waaye daf ne mën naa ko nang ba gàddu ko. Digganteem ak boromam it, bu ëllëgee lu xew ci quartier bi te mu nekk lu aju ci moom, moom lañ koy laaj. Kon am na responsabilité yoo xam ne daf koy war ci fexe ba jàmm di fi am, fexe ba sécurité di fi am, fexe ba nit ñi di dund ci ak mbokkoo, jafe-jafe yu nekk mu di ca dox kemtalaayal kàttanam ngir mu réglé wu. Loola dafay am loo xam ne si ne daf koy war. Lépp lu mën a yàq quartier bi it, moom moo ca jiitu ci war caa dox, ndax moom lañ fal ngir dénk ko loolu. Kon moo ca war a taxaw jiitu. Bu demee ba tële ca nag, woo ña ko ko dénkoon, waaw, mu mbaa mu xool ña nga xam ne si ne ñoo ko féete kaw. Naka noonu bokk na ci, boo génnee quartier bi, da ngay dem ci commune bi. Maire bi dafa am responsabilité, ndax dafa laaj ne jox leen ma, ma yoral leen ko. Ñu jox ko ko. Biñ ko ko dénkee, kon war na saytu bu baax a baax. Moom itam sécurité bi ma waxoon ci kee la muy xool, waaye moom day xool bu fekkee ne sécurité amul, mu dox ca ña ko féete kaw ngir mu am. Waaye nag ñee ñoom it ñoo ko féete kaw, ñoo war a taxaw ci bu mbedd yi waree leer leer, bu ñu waree am sécurité ñu am ko, Lépp loo xam ne si ne luñ mënul ñàkk la te aju ci wetam, mu dox ca kemtalaayul kattanam, waaye bañ a toog rek fañ ko fal, nekk fa lu ko neex, fàtte li nga xam ne si ne moom lañ ko fale woon ci gox bi. Kon moom itam am na responsabilité bu rëy bu mu gàddu digganteem ak nit ñi, waaye digganteem ak boromam. Naka noonu, noonu nga koy toppee préfet bi, moom moo yilif département bi, lépp da ko war a xool, ndax saytu dénkawuñ ko ko rek ngir mu toog mbaa muy tëdd di nelaw, waaye dafa am loo xam ne si ne ay responsabilité la yu mu gàddu, kon da ko war a joxe. Gouverneur bi naka noonu, ñi nga xam ne si ne ay directeur lañ, jiite ay établissement, ñooñu moo xam privé la wala public la, bi ñu leen di dénk loolee, am na lu tax ñu dénk leen ko loola, war nañ cay taxaw seen kemtalaayal kattan. Lépp loo xam ne seen lu nit war a am la te aju ci seen ndénkaan loolu te mënu koo ñàkk, waruñ ko koo jox ci jox goo xam ne si ne day am nu muy doxee tax ñu door ko koo jox, waaye ay xaqam lañ war a sàmm, xam ne war na koo am, ñu def kemtalaayal kattan ngir mu jot ca loolee. Ña fay yëngatu it, kenn ku nekk la fay xaqam, waxtu woo xamee ne jot na, ñu teg àqam joojee ci loxoom. Képp ku fa nekk it doon victime ci dara, accident dal la, waris na la taxawu, sàmm la ba sa wér-gi-yaram dellusiwaat, taxawu it sa njaboot ba nga xam ne du ñu yëg jafe-jafe boobu nga xam ne moom ngay dund. Kon loolu, képp koo xam da ngaa jiite ab établissement wala entreprise wala dara, war ngay sàmm àq yi nga xam ne si ne moom nga warlonte ak ñooñu nga xam ne ñoom nga jiite. Boo ci jógee ñëw ci ñiñ fal ay ndombay tànk, muy ay ministre, nga xam ne si ne yu fasantikoo la, kenn ku nekk lañ la jiite, lañ la jox, lépp loo xam ne si ne lu yàqu-yàqu la te aju ci loolee ñu la dénk, bu ëllëgee yow lañ koy laaj sa digganteeg ñi la ko dénkoon, waaye sa digganteeg sa boroom. Moo xam ka ñu dénk wàllu transport la, dem ak dikk, nit ñi dañoo am xaq ci war a dem, war a dikk, oto yi war a dox, war a circuler, loola am na ca wàll. Ki nga xam moom lañ dénk wàllu sécurité bi, ñi nga xam moo war a yor kaaraange réew mi, loola moom lañ ko dénk, moom la ko nit ñi di laaj, waaye moom la ko boromam tabaraka wa taala di laaj, ndax moom mooy ki nga xam ne si ne moo ko gàddu woon biñ ko ko joxee. Moo war a fexe ba nit ñi di xëy waxtu wa ñu war a xëy, di wàcc waxtu wa ñu war a wàcc, di tëdd di nelaw bu ñu waree noppalu, noppalu noppalu gu dal. Ku ci am alal it, alalam ñoŋ, loolee moom la ñu dénk kaaraange réew mi, kon moo ko war a gàddu ba ca biir réew mi ak ka ca ki nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ca bitim réew ma, nga xam ne si ne ca frontière ya, muy forces armées la, kookee loolee moom moo war a fekk réew mi ba lépp lu mën a jóge ca bitti di andi, di déstabiliser réew mi ci wàllu insécurité, loola moom moo ca war a taxaw, moom lañ koy laaj. Ka ñu dénk wàllu wér-gu-yaram war nay taxaw bu baax a baax ci xam ne nit ñi dañoo am xaq ci bu ñu wéradee faju. Kenn ku nekk kemtalaayal fa dooleem toll daa war a faju. Loola moom lañ ko dénk, ndax loola du lum moom, te it bis bu nga xamee ne loolu ñu ko jox teggi nañ ko, kenn duutu ko laajati loola. Kon buñ ko koy laaj wala mu war koo gàddu, daa fekk moom daa am kattanuk man ca ci jëf mbaa mu man ca ci wax. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, waaye waruñoo sàggan ba nit faatu te fekk la ko faat wala mu loru ñàkk loo xam ne si mën noon na koo jariñ lool ci dundam, mu ñàkk ko ci wéru yaramam, te fekk lépp ñàkk ay taxawu wala ñàkk jël ay jumtukaay, ay matuwaay moo ko ko teg. Loolu ka ñu dénk wàllu wéru yaram na xam ne loolu ëllëg dana ko layoo ci kanam boromam. Loolu sun borom di wax ne ëllëg ñooñu nga xam ne si ne ni arab yi doon def wa'dul banaat, doon suul seen doom yu jigéen yi, suñ borom ne bu ëllëgee ba ñu taxaw ñooñu di wax bi ay zanbin qutilat. Loolee it nañu xam ne ñi nga xam ne seen tey lu mel ni li xewoon bu yàggut ci nangami ay tuut tànk yoo xam ni xamaguñu dara, mënalaguñ seen bopp, des ci seen bakkan des ci, te lépp boo koy delloo nga mën ko delloo ci ak sàggante ak ñàkk jël ay taxawaay, ëllëg danañu wax ne bi ay zanbin xuriqat. Waaw, ñun ana lan lañ defoon bañ sàggane sunu dund, bañ lakk ba xëy ba jeex nii sunu dund yam foofu. Loolee lu ñuy laaj la ñoom Ci kanam seen borom. Waaye it nit ñi nga xam ne si ne ñoom lañ xañ loolee ci seeni doom yooyu, danañ ko laaj ëllëg. Kon képp koo xam ne si dañ ko dénk lañ ko dénk loola, moom itam war na cay bàyyi xel bu baax. Noonu nga koy topp ba ci ki nga xam ne mooy ki ci kaw, muy raisul jumhur, nga xam ne mooy président de la république, nga xam ne li ma wax yi yépp ci moom lay dellusiwaat, ndax ñii ma tudd ñëpp ci responsabilité am lañ nekk, ndax ñoom nit ñi tànnuñu leen, moom moo leen tànn. Nit ñi xamuñu leen, moom moo leen xam. Mën na am sax doyuñu nit ñi, mën na am bu fekkoon ne dañuy tànn nit ñi duñ leen tànn, dañoo laaj, waaye moom lañ tànn. Ginnaaw ba mu laajee ne buñ ma joxee ma yoral leen seen sécurité, seen santé, seen dem ak dikk, seen ba muy jeex, ñu jox ko. Kon ñoom moo leen tànnaat, ñooñee lépp lu ñu def ci responsabilité am lay gàlluwaat. Naka noonu boroom xam-xam yi, ñoom it am na responsabilité boo xam ne bu mag, boo xam ne seen daf leen a war ci seen digganteeg xeet wi, ci di wax li Yàlla wax ci buñ ko waree wax, moo xam lu ay ndigal la, waaye bu dee ay tere la it ñu di ko wax, te duñ ci leble bor, duñ ci fay bor, di taxaw rek ca digg ba, doon it ñoo xam ne si ne ñu maandu lañ. Ndax bokk na ci ñi nga xam ëllëg Yàlla dana leen jéppi ba du leen xool, mooy borom xam-xam boo xam dafa maandu wut, dafa jeng. Te boromu xam-xam dafa war di xool digganteem ak boromam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.